بسم الله الرحمن.
Njàqare jeex, lor dëddu, xéewal daal di ñëw ak Serigne Alhaji Mamadou Cissé borom Wadduha, Serigne bi faj aajo yi ci lu gaaw, di la musal ci seytaane, bopp bu métti, cat ak làmmiñ. Am na ay sangat yuy tëj bépp liggéey te di ubbi sa ay buntu wërsëg ci lu gaaw, kiis wala sax nag bayre ba ku la gis daal di lay bëgg fa saasa. Dina musal jigéenu wérul ci làmmiñ ak bët ba mu mucc ci jàmm, di neexal lool ab sëy, di jubale ak njaboot. Képp ku bëgg a jàkkaarloog Serigne Alhaji Mamadou Cissé, dawal ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye, tous les jours de 10 heures à 22 heures ba mu des aljuma. Boo bëggee lu leer naa ñi, da ngay tàppe ci site bi Wadduha, wala nga bëgg ci garab yi, da ngay déggu ci boutique yi. Numéro téléphone bi di 76 310 95 60 à Guédiawaye, 77 571 59 77 point E, 77 262 36 28 Rufisque, 77 966 48 56 Mbour, 77 382 17 49 Diourbel. Bul fàtte mukk téere Wadduha, livre yoo xam ne dina la dimbali ci diine, dina la dimbali it ci lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àdduna.
أما بنعمة ربك فحدث.
Coucou chers internautes Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare, ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Topp laa gën a wóor mbiri yaay ki ko yor, jariñ yaa nga fa moom, yaay séddale.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Man ki ma lay bëgg a wax Ahmadooy turam, ndax leerug Yàlla gi sax gaa nga fa moom.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Moo niru maam ja di baay ba di baatinu sët ba ko yorul njaxate yëngu ma way.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Xet wi Yàlla gërëm, Bamba jël ci cëram, bu soobee njaxate ci la dërëmaan.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Tey bu ñu doon tagg giir ba ma jiin ci sa biir, ku ma taar nu mbékki jam nga ko tiim.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Saayiram ak i baatina yam, ku ko am du ne cam, Sëriñ Seex rekk a di ñam.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Yàlla rekk a di moom, lu dul moom du ca moom, Sëriñ bee ko gërëm jox ko mbiram.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Ku xam maanu nga noppi ji wax la jëfal nga ba jëfu ni la jaajëf Sëriñ Seex.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Ku xam maanu nga noppi ji jëf la jëfal nga ba jëfu ni la jaajëf Sëriñ Seex.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Yow dëgg dëgg Sëriñ Saaliw nga, yow lépp lépp Sëriñ
Saaliw nga,
jëmm si melo Sëriñ Saaliw wax ja doxin wa Sëriñ
nga, Saaliw nga,
al ja Pastef ba Sëriñ Saaliw cant ga Yàlla Sëriñ
nga, Saaliw nga,
cant ga Yàlla Sëriñ Saaliw Yaa tabe lewet yërmande joo jaa nga fa moom.
nga. Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Ki jiboo ki magam, xaritoo ki rakkam, mbokk ñépp a ko kañ, neex nga nu kay.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Ki raxul njaram ndax soom rekk a am ndax mbani ngaa ngi ku naan yees lu raxmaan.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Sëriñ ni la di mel ni xaw sooy ki la ñeel rabul arshi nga yaa mat xalifa.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Ku gaañi tabax air plus yaa ngi juma plus coon ak alal jox nga Yàlla.
Yaay sama sang, neex nga ma lool, tey nga nu fee fa nu jëm, Sëriñ Seex.
Yaay mbégum murit yow Mbàkke, coow li coow li coow li sëñ Seex Saaliw.
Yaay mbégum murit yow Mbàkke, coow li coow li coow li sëñ Seex Saaliw.
Yaa rafet doxin te yaa aw.
Ak mbiram ma ngay joow gaal gi lee.
Yaay mbégum murit yow Mbàkke, jawli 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 sëñ Seex Saaliw.
Daj nga yit lu ne te muñ mbir fu ne, lii la sant woon sa waajur wa wan na la.
Yaay mbégum murit yow Mbàkke, jawli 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 sëñ Seex Saaliw.
Sant war na leen waraat leen kii baay bu mel ni dootul am, jeex na àdduna.
Yaay mbégum murit yow Mbàkke, jawli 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 sëñ Seex Saaliw.
Sol na ci ku ne lu raw seen jinne, koo ci gis rawan ba Seex Saaliw rekk la.
Yaay mbégum murit yow Mbàkke, jawli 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 sëñ Seex Saaliw.
Yal na ngeen yegal ci yéeneem matal lépp luy bébét dooley biir ak bitee.
Yaay mbégum murit yow Mbàkke, jawli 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 sëñ Seex Saaliw Mbàkke.
Ñuy seetaan fii ci Banlieue Production, gis ngeen ni ñu ko defee tey, ànd ak Mouhamed Niang ci suba ba tey di karawaan. Tey nag ñëw na fii, ànd ñu ci place Oumou Business bi nekk marché unité 17. Mouhamed, lan mooy choix wu Oumou ak lan moo tax nga ànd ñu fii tey?
Waaw, kii nag day kenn ci man, di sama jigéen, mu yàgg maa jàppale lool ci ni ko Jaara waxee léegi. Événement grand théâtre yi may def, saa bu taxawee, lépp lu may sañse ci événement bi moo ma koy jox. Saa yu ma taxawalee événement, mu bokk ci ñi may sponsorisé. Loolu moo war bi ñu jógee ne dañuy def caravane, ma ne damay jugal sama bopp ñëw seet si ko, incha Allah.
Mais gis nañ ne yow ak moom yàgg na trop.
Waaw, yàgg nañ, muy nit ku baax, di nit ku gore, waaw.
Oumou, tey lan nga yëg bi nga xamante ne bi Mouhamed Niang ñëw na fekk la fii sa place?
Ah, vraiment maa ngi nuyu ñëpp nag, ginnaaw nuyu ko di ko sant moom, di leen sant yéen tamit. Contentement rek, kontaan naa bu baax a baax a baax. Mohamed, comme ni nga ko waxee rek, kenn la ci man vraiment, ku baax, ku gore, bu jàppee du bàyyi. Bu ko neexoon du ma boole ci ay sponsor am vraiment, mais lu mu xewle, lu mu mënti doon, woo ma: "Umu, envoyé ma sa logo, ci sponsor yi nga bokk." Te lépp nag te Yàlla tax ak Serigne Saliou, daraay xaalis wala daraay dara taxul. Lépp loo moo tax, lépp loo ko defal day nekk loo xam ne loo ko yéene lay doon, ndax borom baax la, ku baax la vraiment, kenn la ci man. Ñëpp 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 dañ ma xam ak moom.
Mais lan mooy choix bi ci Mouhamed Niang boobu ba tey?
Waaw, Mohamed Niang, Serigne Saliou moo ñu boole. Waaw, Serigne Saliou moo ñu boole, loolu rek lépp la. Voilà, loolu rek lépp la.
Macha Allah, Oumou, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Kontaan naa.
Mouhamed Niang, noo gisee scène bi di Banlieue Production?
Macha Allah, Banlieue Production moom maa ngi ñoom ba faw.
Oumou Business fii nii bi muy ubbi, moom moo ko inauguré woon, te macha Allah vraiment jig nañu bu baax a baax a baax. Te très bientôt Oumou Business au marché HLM, centre commercial Darou Salam, balaa màggal gi moom moo ko inauguré waat, incha Allahu rabbi, ma ci woo ñëpp.
Macha Allah, dinañ ci ànd ak yow ñun ñii, parce que ñëw nañ fi def fi interview ak Laye Pythagore boo fekkuñ def.
Wax nga dëgg, xam naa la, wax nga kon invité naa leen, da ngeen ñëw couvrir ko.
Incha Allah.
Voilà, incha Allah, ok, merci beaucoup.
Soxna Amina, ñu ngi lay ziar di la laaj yow Mouhamed Niang mi nga xam tey daf doon def karawaan, choisir la ñëw ba fii tey, lan nga yëg ci Mouhamed Niang ak lan moo leen boole yow ak moom?
Macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp di am mbégte ak kontante ci Ñang Baalo, sama xarit, sama mag. Am naa mbégte bu neex sax, loo xam ne am na commencement mais amul fin, ndax lii dafa neex, lii ku la yëg rek moo la koy defal. Mu ñëw ne ma dama tey rek la ma ko wax ci suba, envoyé ma message ne ma dama fay jaar. Sopp ma lool, ma leen ma sopp ko lool, taalibe sëñ Mbay Si Abdullah pur, mu bëgg ma, mais moom moo tax moo def li tax ma bëgg ko. Waaw, ndax daf maa yëg lool, macha Allah, ndax li mu def nii dafa rëy, rëy na torop ci man. Kontaan naa torop, di ko ñaanal moom it Yàlla defal ko jàmm, li mu bëgg moo ko xam, lépp lu mu bëgg ci albumam bi Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla bu benn CD des ak benn clé, incha Allah. Macha Allah, kontaan naa lool, li mbégte la ci man, waaw.
Macha Allah, mu mel ne kon tey sa diggante ak Mouhamed Niang dañ cey gis li sëñ Sidi Mokhtar doon wax ne Tiwaawan ak Touba benn lañu, tey firnde bi dafa ñëwaat fii.
Maa la wax loolu, amul différence, waaw, amul différence de, wax dëgg fa Yàlla. Taalibe sëñ Saaliw la, may taalibe sëñ Mbay Si Abdou, 6 et 9 la, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Waaw, maa la wax loolu, kenn mënul dem bàyyi sa morom.
Mouhamed, comme yow daanaka dañuy ñëw ci liñ ñëwoon, lan moo la booleeg soxna Amina tey tamit ba nga jóg rek jaar fii?
Waaw, soxna Amina de ndeysaan, mbokkum taalibe mu baax mu ñuy wax Faafa, ku ne xam ko ci li muy yëngu, moo ma ko présenté. Depuis bi ma ko présenté nag rëccu wu ma ci dara, man dama yéex a xam soxna si. Waaw, ndeysaan mu yàgg, xam nga rek soo nekkee ci lu mel nii, des fois nit dana la sori waaye jege la ci na mu lay dégloo, na mu lay bàyyee xel ak na mu lay dundee, ndax wax yi ñuy wax yépp ci Yàlla képp la jëm. Fu waay mën a bokk, fu waay mën a jokk, mën ngaa nekk fa nga nekk di bàyyi xel wax ji, ndax wax Yàlla rek ci Yàlla rek la jëm. Yëg-yëg boobu mu am sunu borom nag moo ko gunge ba ci sama jëmm ji. Loolu moo waral ñu jàppante ci loolu. Depuis boobaak léegi relation bi nit a ngi koo xam ne waxuma la man, waaye réew mi ñëpp mën nañoo seere ci moom ci mbaaxam. Kenn ku ci ne fi mu ne nii ci réew mi mën na laa taxaw wax la ci mbaaxu soxna si. Buy jigéen ju baax, di jigéen ju bari jom, di jigéen joo xam ni foo ko séen muy dox rek xamal ni nit ku baax ngi nële di dox. Muy taalibe sëñ Mbay Si Abdou, di doom ci moom aussi, ku ne xam diggam ak sëñ Mbay Si Abdou, xam ni mu ko fonkee. Waaw, man nag ku ma xam-xam ni Mohamed Niang bañ na ko, bu ñu tuddee Mohamed Niang mu Serigne Saliou la ñuy wax, waaye Serigne Saliou ku ne xam na taxawaay bi mu amoon ci lislaam ak ñi mu njaboote woon lislaam gépp. Kon lii wax nga ko léegi, ku seen jotaay bi rek maanaam war ngaa xam ni àddina Sénégal ànd bii rek la war a àndee. Waaw, loolu nag man moo bànneex bi ma ci gën a neex loolu la. Barki Serigne Saliou, ku ne mën na maa sopp, waaye bu ma gisee kuñ naan waxin la ci tarixa sàngam la bokk, moo ma sopp bay doxeek man doxeen wii, loolu mbégte la moo xam ne lay def, dafa may soññ sama diggante sama borom. Waaw.
Kon de ma sàcc wax ko ne son bi ngay wàcc sëñ Babacar bis boo ko defee xam naa moom mooy jënd lépp.
Waaw, moom.
Ma wax la leneen li gën a neex, li mu gën a def, dafa jël sama logo les chanteurs de Mina def ko ci affiche am yi, te bu ko neexoon bañ ko cee def. Logo bu ne am na fi, bu ko neexoon def ci ku dul sopp sëñ Saliou du ko ci def. Li mu gën a def, li ma gën a marqué, loolu ci la bokk, te bu ko neexoon du ko def.
Ndeysaan rawal. Kon Mouhamed daal gis nga nii la ñuy toppee karawaan bi tey rek, macha allah.
Sant rek, am mbégte lool. Xanaa ni ñu koy waxee rek, na mbég mi yëngu, na mbég mi yëngu. Waaw, jërëjëf. Waaw, ñoo am mbégte nag fekk fi way juram, loolu it doon bànneex, ndax nit buy def lu baax ay bokkam. Mbégte mi ñu amaat mooy bi ñu ñëwee fekk fi way juram, loolu ñu ciy santaat bu baax, di ko nuyu, di ko gërëm. Doom nu waaw, doom nu mu mel rek way jur wa, waaw, doom nu mu mel rek way jur wa. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom yokk ay teraangaam, yokk ay xéwalam ci barkeb Serigne Saliou Mbacké.
Sénégal Ibro Naajo ngi nii, dañoo dox ba dugg Sopirim jàpp Ibro Naajo moo xam ne moom mooy rakk Momo Mbaye, tax na Sénégal yëpp nekk rakk Momo Mbaye. Ñu fekk la ngay fecc tey Mouhamed Niang, lan nga yëg ci santeer bi?
Ah mais moom naanaan la, maa ngi koy nuyuwaale sax, day def lu neex. Xam nga ñun ñi ay doomi géwél lañ, kenn mënuñoo nax ci way. Bu wayee lu neex rek rythme gi toog faaw ñu yëngatu. Yaa maa ngi koy siyaar wér waay, affaire yi nice na trop.
Macha allah, mais yow ñu gis la ngay ku ñàkk ki ñaan boobu ba léegi yaa ngi yàggaayu.
Ah mais nu ñuy def comme que sëriñ bi la way, Sëriñ Saliou, ñun amuñu lu dul moom, te moom daa mën a way te naanaan la, faaw ñu yëngu.
Ibro Naajo, noo gisee label bii di Banlieue Production?
Waaw, Banlieue Production moom sa kaw sa kanam, parce que du ma ne sax télé banlieue da, mais dama naan télé àdduna la, ndax waa banlieue ñëpp leen bëgg. Yéen li ngeen def dafa nice.
Siyaar nañ bu baax a baax a baax. Waaw, di wax nag bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, di sant ñëpp, di wax Mouhamed Niang Baye Fall la, Murid Saadix la. Man yàgg naa la topp, yàgg na, du tey, si jàng yu njëkk yee la. Ñoom Ibrahima Samb, ñoom kii Jaaji Jeng, ñëpp xam naa leen. Mais jàmbaar nga te yaa ngi si yoon bi, bu ko wàcc mukk. Ñëpp bëgg nañ la, du murid, du xaar, du tijaan, du laayeen, ñëpp la bëgg, ndax li ngay woowee dafa neex te dafa ànd ak xam-xam. Waaw, te loolu lañ soxla. Di la ñaanal tawféex ak taysir saadatu daaray ni suñ borom musal la si cat ak seytaane, nga dem ba li nga bëgg si yoon wi rek am lu ko kawe, incha allahu rabbi. Barkeb Serigne Saliou suñu yaakaar ni tawféex rek. Jaajëf murid.
Mouhamed, kii moom mooy Ibro Naajo nga xam ne jamono jii moo yëngal Sénégal, moom moo loolu ñu xale yi naan rakk Momo Mbaye, mais bi oto bi tourné fee ba tey dañ ko seen muy fecc saison bi.
Ndeysaan, macha allah. Waaw, xam nga Sénégal lépp benn la. Ñun fi ñu côté bi ñu féetee, nga xam ne ci xam-xam la ñu yar, ki nga xam ne moo ñu teg ci xam-xam moom rek la ñuy topp, moom la ñuy roy, muy Serigne Saliou. Ñëpp dégg nañ ko mu ne ci discours am, du ma def lu yàq àddina, ànd naa ñëpp. Ànd googu moo ànd ak ñëpp moo waral ñu nit dañuy ànd ak ñëpp. Boo gisee Serigne Saliou ni mu daan ci jamonoom, Musiciens yeeg footballeur yeeg ñëpp ku mësaan ñëw da lay recevoir, parce que ànd gi mu ànd ak ñëpp, toogaay bi nga xam ne moom la fi nekkaloon sunu borom. Ku xamul rek mooy wax, waaye ñoom ñi nga xam ne xam nañ sunu borom ni mu organiser àdduna, fu waay ne nangul nañ la ca la nga nekk. Ñun nag ñoo bokk li ñuy def, muy ñu féete ci wàllu musique bi, muy ñu féete ci wàllu sikar si, kenn ku ci ne yaa ngi bëgg sa morom, parce que mélodie yi benn la, woy yi benn la, niñ koy defee moo wuute, mais lépp benn la.
Xam nga sànq dama ko laaj ne ko dama la seen ngay fecc woyu Mouhamed Niang, mu ne ma man doomu géwél laa, kenn mënu maa nax ci woy li mu woyee neex.
Macha allah, macha allah. Waaw, même bu ñu gisantewul, ñi ngi kenn ku ci ne yaa ngi toog fi nga toog di bëgg sa morom. Moom ñu ngi koy félicité di ko ñaanal liggéeyam yokk rafet. Sénégal ñëpp xamante, ñëpp ay xarit lañ. Xëy na mën nañu bañ di gisante, mais même bu ngeen xamantewul seen xarit yi xamante nañ. Ndax Matar Diop mi nga xam ne moom lay liggéeyal sama grand frère la. Kon c'est le Sénégal daal.
Ibra, looy wax tey?
Waaw, di ko ñaanal jàmm rek ak Yàlla wéral baat bi. Waaw, muy ndaanaan nag, ñu koy ñaanal jàmm bu baax.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi ànd ak yéen toujours ci caravane bi. Ñu ngi fii parcelle kër Soxna Aïda moom Serigne Saliou Mbacké, jàmbaar Serigne Saliou Mbacké. Mu nekk fi nag di fi liggéey liggéey bi am solo. Ku ko xam-xam ni dimbali jaam ñi ak taxaw leen ci seeni soxla ak seeni aajo rek la fi nekkee. Waaw, ak di dimbali réew mi it ci lépp luy waaj a ñëw di dal ci waa réew mi. Gis ngeen ko fan yii mi ngi génn di def ay sorties di wax liy xew ci réew mi. Kon ñu mel nii dañ leen di ñaanal sunu borom sàmm leen, ndax kat nit ku ne bëgg nga sunu borom di la tegtaloo ngay moytu loolu, kenn ku ne sàkk nga koo am. Kon bu ñu amee ñu mel nii ñu ñuy gindi ci wàllu woowu, dañ leen di sant, ñaanal leen sunu borom yokku leen. Moom nag li ma booleeg moom du loolu, Serigne Saliou mii moo nu boole. Mën naa ne suñuy jokkalante ak suñuy mbir Serigne Saliou rek la. Waaw, Serigne Saliou rek la. Dañ koy ñaanal nag ay teraangaam yokk, Serigne Saliou yokk ay mbiram, mu gën a wër àddina. Li mu yéene waa Sénégal ak li mu yéene àddina, dañuy ñaan Serigne Saliou Mbacké mottali ko yéeneem.
Soxna si, tey Mouhamed Niang déplacé wu ñëw ba fii nga daanu leer jënd 20 CD.
Waaw, man Mouhamed su ma yoroon ay millions damay jënd CD yi man dong, parce que bu liggéeyalee sëñ bi ñun la liggéeyal, ñun njabootu sëñ Saliou. Te njabootu sëñ Saliou dafa yaatu, ndax ñun dañoo bokk ci fàgg gi sëñ Saliou yi. Te Mouhamed dara boolewu ma ak moom, jëmmi Sëriñ Saliou képp ma booleeg moom. Li ma booleeg moom du daray daray Sëriñ Saliou rek a tax. Te jàpp na ma ngir Sëriñ Saliou, te téye naa ko ngir jëmmi Sëriñ Saliou. Te barke Ahmadul Khadim kii ca kaw ca kanam. Te li ma leen di wax, nañu am noppi déglu ko ak bàyyi ko xel. Gaa yi ak njàmbaar yi dañoo rawante ci gaa yi, te kii ci gaa yi raw gaa yi ci la bokk. Joggitub tànkam nag matul dëgg nu mag, na ko gaa yi bàyyi xel.
Dégg naa la bu baax. Macha allah, waa Banlieue Production danañ la seet si incha allah yaay booy.
Ziar naa.
Waa Banlieue Production, waa Banlieue Production danañ la seet si.
Maa ngi leen di xaar. Jëmm ji ku mu indi am nga fi wàll.
Xaaral, dégg naa.
Président jàngkat yi ndawa nga fekk na nga fi toog nii waaye ñu dégg naa.
Na mbég mi yëngu.
Acca
Dangaa bëgg ku jara bëgg.
kaay nii.
Dangaa fekk ndongal tarbiya bi Serigne Saliou yaral boppam. Nga xar sa xol bi dugal ko ci. Su la neexoon nga defee ji ko feneen, bëgguma tooñ. Dañu di ay ndaw te dara ñoruñu lu dul Serigne Saliou. Ku xool sa kanam gii xam ne Serigne Saliou ci ne. Dama naan Mouhamed moom rek.
Fii
Mouhamed moom rek. Déedéet, Serigne Saliou nekk ci moom.
dëgg la, moom laa koy xoole.
Moo waral ngeen bëgg ko.
Waaw, dëgg la.
Moo waral ngeen sopp ko. Moo waral ngeen fonk ko.
Waaw,
Mouhamed ngeen gëm naa ni tey bu woote woon Bercy day fees dell.
loolu moom am na.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Daf maa bett bett gu neex.
Billaahi.
Sama xol sedd na.
Ndeysaan.
Serigne Saliou yi boote ay nitam. Du tey la fi mas a ñëw. Mas naa am anniversaire, woowu ma ko. Sama xarit rek a ko yëg, woo ko mu ne damay ñëw ba fii. Kon nga xam ne loolu Serigne Saliou rek a ko mën. Tamay ñaan nag ci barke Serigne Saliou lu mu sumb Yàlla daanu.
Amin amin
Noon bu ko bëgg a xool ci lu ñaaw Yàlla bu mu ko gis. Ca kaw ca kanam ci barke Serigne Saliou.
amin amin.
Ñun dañuy xel di koom ba àjjana.
Maa la ko wax.
Waaw, loolu la Yàlla def. Ku ànd ak Serigne Saliou ca kanam rek.
Ndeysaan.
Doo jël daara de. Nañuy nekk nag ci yoon wu mu bëgg rek.
Danga koo bëgg waaye moo la raw.
Ma waaw, loolu la Yàlla dogal. Ndax surprise bi neex na ma, neex na ma torop.
Danga koo fonk waaye moo la raw. Bëgg la moo waral lii.
Dëgg la, bett na ma.
Fonk la moo waral lii.
Waaw,
Xam fi nga ko teg moo tax mu def délégation.
dëgg la.
Ne naa ko fekk biir këram.
Bilaay, waaw, waaw, kontaan naa, kontaan naa.
Fekk ci ay mbokkam, ay xaritam, ay doomi ndeyam, ay dëkkandoo Sama CD bi ma jagleel Serigne Bég nañ de.
Waaw, kontaan naa, kontaan naa. Waaw, kontaan naa torop.
Mouhamed bég na ci yow de.
Kontaan naa, kontaan naa torop.
Barki Serigne Saliou.
Ndey baax ñun ñëpp bég nañ.
Barki Serigne Saliou.
Waaw, 50 000.
Mouhamed.
Indi yeneen 5 muy 10 ma jox sama xarit yëpp.
Mouhamed, loo ma mën a wax ci sa doomu ndey, ñaari kàddu rek.
Waaw.
Waaw, maa ngi sant bu baax, di leen masawu coono, surtout waa banlieue ti ba banlieue production. Depuis ci suba léegi ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi, di leen masawu ndax xam nañu liggéey bi yombul. Waaye nag li ñu leen ko waxee ci suba ak léegi ñu ngi ci caravane bi. Tey nag ma ñëw seet si sama sœur, sama xarit, sama mbokkum taalibe. Moom mën naa ne dañuy yëgante ci sëriñ bi, ndax yàgg na may bége, yàgg na may dund te gisante wuñ. Yàlla dogal nit ku baax, jigéen ju yaru, jigéen ju tedd, bokk ci man di Maymuna, présenté ma ko. Loolu ci saayir la, waaye fekk na ñu xamante ci baatin, ndax woy yi dem na fu ne ci àddina bi. Cofeelam ci Serigne Saliou waral saa bu ma namee jasneer bu rafet, mu woo ma téléphone ne ma moomee ñang ñëwal ma jox la jasneer nga sañse. Nit ku baax ni nii, koo xam ne lépp lu muy defal nit Serigne Saliou moo tax. Dañ koy ñaanal. Gis ngeen bu ngeen ñëwee bitigam bi,
Yàgg na woon sa numéro téléphone, yàgg laa war te gisante wu leen, Yàlla moo ko dogal.
dëgg la, loolu wér na. Bu ngeen xoolee place am bi,
Bëgg nit te gisoo ko dafa metti.
fu waay toll li nga njëkk a seen mooy Serigne Saliou. Loolu mooy tegtale cofeel gi mu am ci Serigne Saliou. Waaw, kon Jaara Buso ndawa pena ngoogu. Waaw,
Ndawa dama xooloon ci ay kàddoom 2012.
Wax dëgg Yàlla kontaan naa nag. Waaw,
Mu ne Serigne Saliou moo ne woon fu ay taalibeem nekk daañu gisee.
waaw. Billaahi, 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 billaahi.
Lii lay teg. Koo daan reere li la dal yow mii moo ma dal man mii di artiste.
Ma fi leen na li ka gis sama gis nga ma wax la
Bëgguma ku dul Mouhamed. Bëgguma ku dul Mouhamed. Faalewuma ku dul Mouhamed Niang. Moom laa bëgg ndax moo tax ma xam kan mooy Serigne Saliou. Surtout Maulana Cheikh al Islam laa moo tax ma xam kan mooy Serigne Saliou ba mën a jébbalu ci Serigne Saliou. Kon bari nga ciy moroom. Barki Serigne Saliou.
ma wax la téer yi ma yor sax, même ñi nga xam dañoo ñëw pour liggéey ci man sax ay taalibe Serigne Saliou lan, te moo ne kenn yëgante wunu. Kon nag nga xam ni Sëñ Saliou du hasard. Na ni nekk ci yoon wi mu bëgg rek, duñu gis lu ñu ragal bu neexee suñu borom. Nan sax ci bëggante, sax ci yéenante jàmm, sax ci yërëmante, parce que foo amee yërëm ci nit ñi rek, nit ñi dañ la koy delloo. Yàlla nañ ci sax.
jërëjëf, jërëjëf ndawa, jërëjëf, kontaan nañ, jërëjëf, merci, jërëjëf,
Waaw, Yàlla nañ ci sax. Kontaan naa. Waa kay, kontaan naa.
Bu ñuy ñëwaat
Waa ya moo mani la sa kaw ca kanam.
jërëjëf, jërëjëf, merci, dëgg la, ndeysaan,
Serigne Saliou du caaxaan. Ku ne xam nga Serigne Saliou.
jërëjëf, jërëjëf. Macha allah. Waaw, noo ngi santaat bu baax. Niñ leen ko waxee rek, ñoo ngi ànd ak Banlieue Production. Depuis ci suba ba léegi ñoo ngi ànd ci caravane bi nga xam ni moom la ñu def Ngir album Mouhamed Niang àdduna bi sori na la. Ñu ànd koog waa génération Serigne Saliou ak Soxna Jaara Ñas, ñëpp xam ko ci dikkoon, muy jigéen ju jàmbaare ju baax, bëgg Serigne Saliou Mbacke di ko dund ci xolam. Loolu moo waral daaw mu defal ñu ko, mu jig nu lool. Moo waral ñu ne ko ren nag yaa koy tollanti. Waaw, ñu ànd ko ànd bu rafet. Tey nag ñu ñëw Pikine marché Zinc, seet si suñu frère, waaye seet si suñu xarit, waaye seet si suñu mbokkum taalibe, waaye seet si it suñu mbokkum dongo tarbiya. Kon xam nga ni cër yi ma tudd yëpp bari na ci li daje ci moom. Li ko waral nag mooy benn bu ci ne da ko jëflante ak ñun. Loolu moo waral tey ma ne lu mu xat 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 dinañ bàyyi, dinañ jéngu ñëw seet si ko. Ndax gis ngeen ma King Cosmétique topp nañ ma ci événement yu yëpp yu bari, ba ci grand théâtre bi ma mujj def. Li ngeen gis samay soxna, samay njaboot, li ñu sol yëpp ñoom moom moo ko habillé. Waaw, borom cheveux naturel yu rafet yi, macha allah. Waaw, nit ku baax, di donga tarbiya, di borom xam-xam, bëgg Serigne Saliou. Waaye man li ma ko gën a nawee nag mooy doon gone ba noppi doon jàmbaar, am jom, bëgg liggéey ba noppi mën ko. Waaw, loolu moo waral daal tey ma ne ko sama caravane bii daal doo ko moy, dinaa la seet si, ànd ak équipe bi ñu ñëw présenté la CD yi. Waaw.
Mouhamed su ne ndongo tarbiya nga, am na lu ma xam ci yow balaa maa ñëw fii. Xaw ma ni woon sax fii lañ jëm si. Mu yàgg a témoin ci yow lu baax, yàgg a wax ci yow lu baax, ndax tànkam bii moo ko moom de, bu ko yëkkati di ko teg fenn fa mu koy teg dafa leer, ak a xam fa mu jëm, ak a ñeme fa mu jëm, ndax Serigne Saliou ko déey. Waaye Serigne Saliou mi ko déey moo la téye. Dama naan la soow la ak suukar, yow ak Mouhamed xooyal naan rek mbaa xooyal tuur. Ma dellu ne leen bët ngeen yéen ñaar, lu weex ak lu ñuul kenn mënta dem bàyyi moroom. Ba tax mu jënd gasoil bu bari yoo fam na mu soree, mu ne Pikine tout droit ci sama waaja. Damay bàyyi.
Bul daanu, wuy ma Serigne Saliou, bul daanu.
Déedéet, parce que kii mbaaxam gi man damaa yéem. Ba tuuruwul, daa bërëngu, kii day bërëngu. Waaye Mouhamed nag nii la mën a mel, ndax dañ naan montre yu baax yëpp a bokk heure, yu bon yaa ngi ca caam ñuy réparé. Maa ngi dégg gars yi naan day ñëwaat, yu bon bu ñuy réparé dootul ñëwaat. Jàppal fi nga jàpp, mu jàpp fi mu jàpp. Yàlla dogal na man buggatuma sañu naa ay Youssou Ndour jàngkat yi, nañ ko wax les rois di jàngeur. Lii la bégal na ku ne.
Di sant Yàlla, di sant sunu jàmbaar ji a Seydina wa Seydina ila rabbana Seydina Serigne Saliou, ndax lii sag la. Mouhamed Niang dafa gore te dafa wane ni dafa bëgg Serigne Saliou, ndax lii mu ma cëralee sama jëmm ji da cee xeebu. Waaye Mouhamed Niang bu jëfee, bu waxee, bu woyee Serigne Saliou ba sa xol tooy, bu jëfee it nga xam ni Serigne Saliou moo ko yar, ndax Serigne Saliou doon na këram gee ku ne fekk na ko fa te ku fekk mu teral la. Serigne Saliou xàmmewul jaaj ak joor, Serigne Saliou du xeeb kenn. Lii mu def nag da ko royee ci Serigne Saliou, te nag loo royee ci waay walliw mu dëgër. Am na Mouhamed Niang ku ko xam xam ni jamono ji Sénégal moo ko soxla. Te it mu nekk waykatu Serigne Saliou. Lu soxna si wax léegi d'accord naa ci, bun naan ko Youssou Ndour jàngkat yi, man d'accord ma sax loolu, parce que Mouhamed Niang fu baat bi toll, mbind ma toll na fa, xam-xam bi muy way kenn waru koo tëkkaleeg Youssou Ndour. Man ci télé laay wax, li muy way ci xam-xam, mbind moomu du mbindum Youssou Ndour, nañ ko wax, bokkuñu li ñuy way. Kii du Youssou Ndour waykat yi, kii xam-xam lay way. Kii man bir na ma ni li muy way ak li muy jàng mun na koo jàngee fu ne, te bu fi Serigne Saliou nekkoon ci saayir, mun li muy wax mun na koo wax ci kanamu Serigne Saliou, te bu ko waxee Serigne Saliou dana ko nangu, ndax xam-xam bu wér lay wax. Muy nag sunu sak ñun ñi nga xam danoo jaar ci keppaaru Serigne Saliou gépp, Mouhamed Niang sunu sak la. Xam nañ fi mu toll ci li muy def, gëm gi, bëgg gi, yëg gi, fulla ji, fayda ji, ngor gi, sunu sak la. Ndax bu ñu sañoon kat, bu ñu nekkoon ak moom ci daara ji ba noppi, bu fi jógee ku mu yemal, ku mu bokkal lenn lu muy def rek dañ ko ciy dégg. Ndax maanaam bu doon dañuy supporter, ñun moom la ñuy supporter, ndax fa mu naanee fa lañ naanee. Sant naa ko nag, sant naa ko bu baax a baax a baax a baax. Lii mu ma defar rëy na lool. Waaw, Yàlla xam na ni Lii mu ma defal rëy na ba nga xamante ni daanaka damay wax rek, wax dafa mënta ñàkk rek, dañuy wax rek, mais li na ci xol yi mënuñu ko tudd ci suñu làmmiñ yi, ndax bëgg naa ba fu bëgg yem. Ndax lii mu def kat defal na ma ko, mais defal na ko dongo tarbiya yëpp de. Ndax lii mu def barke Cheikhul Khadim dara taxul mu def ko lu dul fonk gi mu fonk Serigne Saliou ak bëgg gi mu bëgg Serigne Saliou ak doom bi mu doon dongo tarbiya. Mouhamed Niang lu muy def jox ci cër dongo tarbiya yi, dongo tarbiya yi war noonu koo joxaat loxo.
Xoolal li ngay wax, li koy firndeel. Barki dem moom yëgu ko, dañoo dajee ci mariage su Ndeye Gueye, muy jàng, am paa bu taxaw ci ginnaaw. Xam nga comme ñun journaliste dañoo sopp, bi Mouhamed Niang di jàng am yeneen jàngkat yu toog, paa bi daan ne man de su ma doonoon jàngkat bu Mouhamed Niang di jàng ci baas damay daw ñibbi, ndax boo jàngee da ngay xeeb sa bopp.
Waaw, noonu la demee nag. Loolu moo tax sànq sama njëlbeen wax ma ne moom suñu sag la, moom la ñuy sagoo, bu ñu doon supporté moom la ñuy supporté. Damay lancé nag benn appel boo xam dama koy lancé ci turu dongo tarbiya yi, ndax kenn gëñu ma cee yay. Serigne Saliou moom ku jaar ci keppaaram ku ne boo fa jógee yàkka fa def junni at yéen yam, ndax maanaam barke ba muy joxe da koo wasaare, ñëpp la dal. Donga tarbiya yi danoo war a gën a jàppaat Mouhamed Niang, seen sag la, ndax lii muy nekk di ci bay waaram di ci liggéeyal sagu dongo yépp la. Mi ngi def lu neex Sénégal yi. Mouhamed Niang fi mu nekk ni da doon way ci turu murid yi, mais li leer mooy Mouhamed Niang woylatul murid yi. Mouhamed Niang li muy way tijaan yaa ngi ciy bànneexu, laayeen yaa ngi ciy bànneexu, ñeseen yaa ngi ciy bànneexu, ba ci sunu mbokku chrétien ñi ngi bànneexu ci ay wayu Mouhamed Niang, ndax lu jóge ci xol ci xol lay dem, te li muy way ci xolam la koy tibbee, moo tax muy dem ci xolu doomu aadama yi, ñépp a ko bëgg. Kon ñun bu ñu seetaan kenn gënu cee yey.
Moom mi Jaara mi doon wax ak yow tey ci karawaan bi, dañoo dem ba côté Walfadjri, chrétien bu tudd Michel jox ko numéro am ne ko damaa bëgg a dem Touba, moom Jaara mi.
Waaw, moom mooy lépp ngi ci lépp rek, mooy li ñuy wax, mooy li ma la wax, li ma leeral léegi ne Mouhamed Niang nekkatul Mouhamed Niang moo xamante ni murit yi ñoo koy déglu parce que day way ngir Serigne Saliou. Mouhamed Niang du way ku dul Serigne Saliou, ku mu way yi dalaa laaxaale ci way yi, mais Serigne Saliou Mbacke lay way, Serigne Saliou képp lay way. Moo tax man la fi mu nekk nii ñun donga tarbiya yi ñi mu bokk la nekk ci daara gi, nekk ay taalibe Serigne Saliou, bu ñu amee dara ci Serigne Saliou nan joxaat Mouhamed Niang loxo, te xam nag mi ngi liggéey liggéey bu doy waar, di ci liggéey, di ci demee njàmbaar ak ngor, di ci demee tamit fulla ak fayda ak bëgg ak mën. Laat avant tout da ngay mën. Mouhamed Niang mën na li muy def, amu ci morom. Man ci li muy def billaahi wutalu ma ko ci morom, du ci kenn, du ci kenn, du ci kenn, te ñu koy def Sénégal ñëpp, te franc ñëpp xam na ne amu ci morom. Sa ku génn way, xaaral ba way yi Mouhamed Niang yi, boo demee Màggal Tuubaa way yi nga fay dégg, way yi jëmm ji rek nga fay dégg, ndax maanaam bu wayee ba noppi, bu ñu wayee moom mu way, day mel ni dañuy jàngat way Mouhamed Niang ci wayi gaa yi. Dégg nga wax ji?
Dëgg la, soo yaa ngay wax.
Parce que wayandoowut ak kenn. Téere lay bind di ko way, téere lay bind di ko taalif, baat bee neex, waaye li muy bind téere la. Nan dégluwaat li muy wax. Masaalikul Jinaan bi maanaam ba mu fi génnee daaw la fi génn, daaw la fi génn. Bi mu fi génnee dafa war àdduna. Bi mu fi génnee moom la woy boobu, mun naa ne li fi Serigne Mountakha Mbacké def yoonu Ndakaaram gépp, woy boobu moo ko gunge, moo gunge yoonu murit. Ndax maanaam jumaa ja la fa nekkoon ci baatin dafa bëri. Mouhamed Niang bind lépp, déporté ko benn par benn, benn par benn, te xam-xam mënut a weesu loolu. Kon jëmm ji ñu ngi koy ñaanal, sunu sag la. Ñun ñi bëgg Serigne Saliou te di ko tiitaroo, kii sunu sag la. Kii nañ ko buux, lu mu dugg nañ ci dugg, fu mu teg loxo nañ fa teg loxo, ndax xam na li muy def. Mouhamed Niang làmbatuwul, li ma neex billaahi làmbatuwul, du làmbatu, li muy def da koo mën de. Boo gisee ñëpp di wax lii dafa génn télé yi, animateurs yi, animatrices yi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk benn wax bi ngay wax, Mouhamed Niang defati nga sa manin. Te kat daaw ak ren yàggul, waru fee génn Masaalikul Jinaan, mu war àdduna, mu ñëw génnewaat loo xam ne danoo fàtte sax la mu génne woon daaw. Loolay mën ki mën mooy saa yu génnee rek ñu fàtte la mu defoon daaw, loolu mooy mën. Ñu ngi koy ñaanal, ñi ngi ñaan suñu borom.
Mbaa xam nga ne woy na Touba ca kanam.
Way seetaan naa, am na lu ma ci seetaan, am na lu ma ci seetaan ci waa ca kanam googu, am na lu ma ci déglu, am na lu ma ci seetaan. Waaw, te fi mu nekk nii Touba ca kanam dafa nekk nag, dafa nekk ci yoonu murit, jaar ci benn voie boo xamante ni ku ne war na koo delloo njukkal, ndax taaru murit la. Serigne Touba mooy borom lépp fépp. Maanaam moom album bi ku ci am cër ku ne jox na la sa cër, ku am dara ci Serigne Touba woy na la. Mouhamed Niang fi mu nekk nii lamb na yoonu murit ba xam fan la uq bi nekk, yuq bi la xam fa mu ne, te fa mu teg tànkam, fa mu nekkoon ca daara ja la mu doon liggéey, mission boobu lay àggali. Loolu tamit lu leer la, mission ba mu nekkoon daara ja, laxasaay ba mu doon def, doon dongab tarbiya, laxasaay du liggéeyal Serigne Saliou, wàcc ko, ndax xam na lu ko war, kenn déggu ko ci lenn. Li muy def la mën di ko def, jiitu ci ñëpp nag, te jiitalul boppam, Serigne bee ko jiital. Serigne Saliou ci boppam daa mën nitam, kii mënta woyandoog nit ñi, ndax ci keppaaru Serigne Saliou la. Bu taxawoon jàng xas de Serigne Saliou da koy déglu. Ku daan toog ci kuréelu Serigne Saliou di jàng, wëlbatiku di woyal Serigne Saliou, wàccul ndabam, xam na fi mu jëm.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Man sama xol dafa sedd ndax fii ngeen ñëw nii, sunu borom dama fi defal ma am fi ñetti place ci centre bi. Te daaw laa fi ñëw, daaw laa nekk ci centre bi am fi ñetti place. Fii complexe bi la, place baa ngi fële fa ñuy jaayee. Li mu wax dafa am événement ba le passé maa ko couvrir, jóge xel comme ñëw couvrir événement bi, dem ci tool ya ba noppi jóge fa na ko yow sa bés bis ñëpp la, te yow ci yoon nga ne, ci liggéey nga ne, faw ñu comprendre loolu. Loo nekk rek ndigal la, loo nekk ndigal la, te du réer ak sëñ Seex, du réeroo ak sëñ Seex. Xam na fi mu taxaw de, maanaam dafa xam mbir mi fa mu ne, mu ne fa. Moom réeroowut ak sëñ Seex, du làmbatu, day dem di sax, day dem di déglu ndigal, ñu koy jox ndigal mu koy jëfee. Xam na yoon bi, Serigne Saliou moo ko yar, jàmbaaru Serigne Saliou la, xam na lépp. Ci daar gi la nekkoon, ku ne xam na jaar-jaaru Mouhamed Niang. Ba ko fi Seex Béthio jël naan nan ma ko teralal, ndax kii li muy way loolu dafa yàgg. Kii ay mbiram nekkul lu ñu forcé, du lu ñu créé. Mouhamed Niang kenn créé wu ko, kenn créé wu ko, kenn wutalu ko yoon. Kii daa mën li muy def, am jaar-jaar, jaar ci daara ji def li muy def, jóge ci daara ji, ku mu àndal ku nekk nga ne ko gonga. Serigne Béthio defal na ko lu ne, delloo buum ca mbooy mbooy ga rek. Waaw, nit nag moom nangu dafa jër cëru bañ. Waaw, bu la Yàlla booleeg nit mu doon jàmbaar, da nga koy nangul. Man Mouhamed Niang dama ko nangul ci lépp. Tey it ñu ngi ci ginnaawam. Mouhamed Niang lu mu dugg ñun ñu ngi ci. Billaahi, man sama équipe bi ma àndal, sama entreprise bi muy King Cosmétique, Mouhamed Niang événement bu mu def man maa ngi ci. Te maanaam du daf may, te maanaam su may wax du ma yëgal, du ma wutal position, parce que damaa bokk ci liggéey bi. Day tàmbali rek na ma liggéey bi tàmbali na ma ñëw songu ci. Waaw, indi man li ma am, ndax sëriñ baa ngi ñuy dimbali fii ñu nekk di yëngu di bay suñu waar. Sëriñ baa ngi ñuy dimbali bu baax a baax a baax, te ñu ngi ci ginnaawam di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla kattanal, Yàlla na wér gi yokk, Yàlla na sutura si yokk, Yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko, ndax fi mu toll loolu rek la yittewoo. Doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy. Mouhamed Niang xamul lu mu yittewoo, Yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko te bàyyi koo xelam. Bu ko Yàlla bàyyi xelam, lépp a ngi ci kanamam, lépp a ngi ci loxoom mu téye. Sëriñ bi defal na ko lépp, jéggaanewul dara, soxlawul dara, soxlawul dara. Ñëpp la mën a am, ku ne la am. Mouhamed Niang am na lépp, jàmbaar ñëpp am na leen ci dëkk bi. Sant naa bu baax a baax, dama koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Yéen ñi mu àndalat ngeen bàyyi seen yitte yi ñëw ànd ak moom, def ni dooleel ko. Yéen kenn demul ngeen des, ndax maanaam mbir mi branche la rek, kenn ku ci nekk rek ban la wooyee fa nga wuyoo fa nga ne. Waaye yéen it ay jàmbaar ngeen.
Jaara, xam nga lu tax Serigne Saliou yéeme? Label bii di wax ak moom, fi mu nekk ak fi kii nekk matul 500 mètres, fii lañ nekk. Mosuñoo xamante, Mouhamed ñaa tax ñu xamante tey. Maa ngi koy doog a xam tey, te fii laa nekk, fii matul sax 100 foofu lañ nekk.
Waaw, loolu jege na ma trop, waaye maanaam bu doon ak Mouhamed Niang xame du am, xame du am.
Duñ xamante, duñ xamante.
Waaye nag dañuy ñaan Yàlla na Yàlla tee kóllëre googu. Te it maanaam Yàlla na lépp di njariñ, sunu daje bi Yàlla na lépp di njariñ. Tey li mu bëgg ci li mu def, Yàlla na ci am succès bu raw lim ci yaakaar ak lim ci foog. Te man gëm naan dina ko ci am, ndax lii CD yii kun koy indil di la ko jaay, lii kenn waru koon jaay kenn. Lii bu ne woon Hong Kong la am, danoo war a dagg paas dem Hong Kong jënd ko, ndax lim ci wax dañ koo war a déglu. Mouhamed Niang way na Touba, way na mbootu Touba. Touba daa am mbóot, mbóot ya la way, way jàmbaaru Touba, xool yoonu Sëñ Touba, dooleel ko, dooleel yoonu Sëñ Touba, ku yëngu ci yoonu Sëñ Touba mu delloo lu njukkal. Mais kon kii xam na lu ko war, xam na mission, ci mission la ne. Li tax muy way Touba ca kanam ak leneen ak leneen, dafa xam fi yoonu Serigne Touba bi ne. Parce que Touba ca kanam ku ko fi bàyyi ku nekk rek di wax naan da ngay liggéeyal Serigne Touba, foofu buntu la, yoon la, dafaa jaar. Parox ndollu gu ndaw gu mu am rek liggéeyal na ko Serigne Touba. Dañuy ñaan mu yàgg fi te wér. Teyit ñi mu àndal ñëpp sunu borom bàyyi ñu liggéey bi jëm kaw. Barke Cheikhul Khadim. Mouhamed, bég naa, bég naa, bég naa, macha allah.
Ñii ñaa ngi fi woon di ñu xaar. Ndeysaan. Mais guddee gi ñu guddee moo waral ñëpp dem. Gis ngeen centre commercial am na waxtu boo xam ne ñëpp dañuy wàcc.
Dañuy wàcc.
Waaye fii mënu ma fi woon ñàkk bañ teg sama tànk. Waaw, ndax gis ngeen ko, ku wax feeñ. Waaw, du ma leen wax jëmm ji ba mu waxee ngeen xam ne li ma doon bëgg a wax yépp te mënuma ko wax, bi mu waxee feeñal na ko. Waaw, dañuy ñaan moom it sëriñ bi yokk ko. Ñetti place la wax, dañuy ñaan mu dem ba ay centre commercial moo koy tijji ci barke Serigne Saliou. Fépp ci Ndakaaru foo tourné gis centre commercial cosmétique Mouhamadane mu Serigne Saliou Mbacké.
Mohamed ku baax la. Moustapha aussi ku ko won mbëggeel rek mu téyel la boppam. Am na ngor googu, am na personnalité boobu. Donc dama leen ñaanal seen diggante sax yàgg, Yàlla def ci barke. Li muy yóotu ci HLM Yàlla jox ko ko ba Mouhamed xam man fan la ko Moustapha mën a féete, parce que Moustapha yéene na ko lu ne, lu ne yéene na ko ko.
Loolu laalul baaxul. Yére bi de ci kàttanu Yàlla ndax waajal ak ci Sëriñ Saliou. Mouhamed mi ngi ñëw de.
Ndeye Moussa Diouf, bàyyi Nicolas Ba, bàyyi bu ba. Kon ku takk ci Macky Sall rek, man am na fu ma la teg. Sawar naa ñëw ci yow, bëgg naa ñëw ci yow, ndax bu réew mi defaroo Macky Sall la, waaye yow sa loxo jógul ci asalem gi. Ñu koy ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, yal nañ fi ñëwaatee nii gunge la ngay dem mairie ci barke Ahmadou Borom Thiam. Te bu ñu duggee Touba dañ la koy ñaanal ci barke Serigne Saliou, ndax man sëtu Maulana Cheikh al Islam la, damaa transhumé dem fekk ci Serigne Saliou. Lu ma ñaan Yàlla ci kattanu Yàlla ak mbaaxam dañ lay gunge. Mouhamed nee na CD yaa ngi nii, mi ngi koy jaayee 1000, kele yaa ngi nii, mi ngi koy jaayee 10 000. Yaay waayam, yaay nitam, yow la bëgg, loo def noonu la.
Waaw, d'accord, léegi.
Lii rek la, du leneen.
Léegi dama jënd valeur 100 000, ah, dama jënd valeur 100 000, ah, nga jox ma clé ak CD, dégg nga? Waaw.
Ma ne ko déggal loolu.
Léegi Moussa Moustapha Diop.
Wayli wayli bi ñëw na de ci waayam ji. Mouhamed nee leen ko tuuti waa kër Moustapha dafa ki na maninam de. Ñeme naa la ndax sa baay da laa gërëm, moo ma ko wax. Danga koy defal nii.
Damay def cinq clé.
Waaw.
Waaw, ma def lii CD.
Déggal loolu. La ilaha illallah. Eh. Boo demee mairie moom def ma secrétaire. Fooy dem ma jiitu la ci terrain.
Monsieur Moustapha Diop, ñu ñëw fii tey fekk la HLM nekkoon ak karawaan ci suba ba léegi ak Mouhamed Niang, moom mun a ñëw lañ ñëw directement sa kër mujjee fi, loolu lan nga ci yëg?
Waaw, Mouhamed Niang suma xarit la, suma rakk la, ku baax la, ku am yitte la, ba pare nañu bokk Serigne Saliou. Kon li mu nekk daf ñoo féete côté boo xam ne mënewuñ foofu. Waaw, côté bi mu mënee foofu la ñu féete, moo tax ñun tamit fi ñu mënee foofu la ñuy ñëw jàppee ci. Loolu moo waral lii, lu mu nekk ñu nekk ci, lu mu dugg ñu ngi ci, ñu ngi ci ginnaawam fépp. Waaw, di bëgg trop, déglu nañu morceau yi, neex na comme d'habitude. Moom dafa am cër ci Serigne Saliou, te foofu Serigne Saliou daf ko cërale loolu mu di ko def. Kon nag li muy def noonu neex nañu ñun ñii nga xam ne ay taalibe Serigne Saliou lañu, kontaan ci moom lool. Lu mu nekk ñu ngi ci ginnaawam di ko jàppale, incha Allah.
Moom sànq ànd nañu ak moom ci kilifa mu lay fàggul yow li ngay séenu ci HLM, Yàlla may la ko te booba sax egg guñ fii te yow fekk.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Dañoo sekk lu bari man ak moom. Waaw, sekk nañu lu bari. Waaw, am na ñu jaar-jaar it. Waaw, muy koo xam ne ku baax la, xam naa li ma yéene. Waaw, te lépp daal Serigne Saliou moo ko waral.
Asalaamaaleykum yéen ñu ñuy seetaan fii ci Banlieue Production ak King Production. Tey nag ñi ngi nekkoon ci suba ba tey caravane ak Mouhamed Niang ci albumam bu bees bi di Àdduna Sori na la. Boobu ba tey nag wër nañ Dakaaru, Mouhamed Niang ànd na ak ñun seet ay ami jàmbam, jaay nañ CD bi. Mouhamed, suñ la doon wax tey bilan wu tey bi, lan ngay wax?
Waaw, xanaa wax jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké, santaat ko bu baax, di ñaanal sunu wasila Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mu yàgg fi te wér, di ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Serigne Touba gépp. Di am mbégte nag ci lii nga xam ni sumboon nañ ko depuis ci suba ak léegi, ànd koog waa génération bi ak xale yi nga xam ni ñoo bëgg Mouhamed Niang. Mbégte lañ ci am ak bànneex, ndax mën naa ni CD sax léegi kenn génneetu ko, ndax benn CD ñi koy utiliser léegi bareetul, ñaar ku ne xam na ni CD léegi doxatul ci wàllu koom-koomu artiste. Woy boo xoolee fi mu toll léegi ñu bari ñu ngi koy utee ci internet bi, mais defatuñ ko ci ay CD. Kon lii defuñu ko sax pour jaay CD, mais dañ ko def pour bégal soppe yi, pour fekki leen, fekki suñu xarit yi ak suñu sœur yi, kenn ku ci ne ñu fekk la sa place, saafonteeg yow, jëflanteeg yow. Yaa ngi dégg, loolu moo gën a nekk daal sabab bi. Waaw, moo tax bànneex boobu daal gisuma ni bànneex ëpp na ko ci ñun.
Ñu nekk ci jamono joo xam ne nit ñi dañoo ñàkk jot trop, Mais gis nañ tey bi ñuy wër Ndakaaru, fu ñu romb nit ñi dañuy jóg, ñii di ànd ak ñun di fecc, ñi tax dañuy topp ci oto bi di daw. Loolu lan lay def Mouhamed Niang?
Waaw, mbégte rek, mbégte rek. Loolu day gën a wane rek Serigne Saliou def gi ma def ci xolu nit ñi. Waaw, def gi ma def ci xolu nit ñi, saa su ne ngeen gis ko, gis ngeen fu ñu dem rek nit ñi wane seen bopp. Loolu nag ak soññ ko rek la ñuy def, gën a yokk, gën a góorgóorlu. Xam nga boo demee ba yow ba murid yi di waaj màggalug Serigne Touba gi, dañ la ciy dugal. Loolu képp ku ko am war ngaa sant ba faatu, war ngaa góorgóorlu loo daw doyut. Bu murid yi Serigne Touba yi nga xam ne lu dul Serigne Touba ñoru leen, bu ñu demee ba bu ñu nee màggal seen xel dem ci ku leen gunge ci màggal ci woy wu neex Mohamed Niang la seen xel di dem. Loolu ku ko Sëñ Touba defal wàccu nag yow. Waaw, kon bànneex daal du weesu loolu.
Waaye Mouhamed, am ay nit ñoo xam ne Serigne Saliou moo ko boole ak ñoom, niñ ko commencé ci Umu Business ba ni ñuy tëjee ci Moustapha Diop Aslem, fu ñu dem rek dañuy gis ay nit ñoo xam ne dañuy daanu di jënd ay 20 CD, ñii di jënd ay 30 CD.
Waaw, mooy li ma la wax rek, xëy na sax ak li ñu yéex a jóg ak taw bi nga xam ne sunu borom wàcce na ko muy xéwal di ngëneel, loolu moo tax. Waaye bu ñu teeloon jug, bari na fu bari foo xam ne programme woon naa fa ñu jaar fa, mais heure bi mu mateew ko. Waaye lundi incha allah la ñuy def suñu dernière caravane. Fépp fu ñu yéene woon jaar dinañ ko mottali, yeggali yéene ji. Waaw, ni nga ko waxee léegi, ñi nga tudd ñëpp dañuy samay nit, te ci occasion yi mel nii rek lañ mën a saafonte. Loolu moo waral ma ne comme jug nañu, kenn ku ne nañ la fekk sa bërëb, dem siyaar si la, fekk la ba sa biir bokk, ndax nit mën nga ko seeti waaye fekk ko nag ci bërëb ba muy liggéeyee wala fekk ko ci bokkam daa ëpp sax. Waaw, Umu Business ni mu ko waxee, ba ci Moustapha Diop, ba ci Amina, waaw, ba ci Mouhamadan ak borom Mouhamadan ak kàddoom yu rafet yi. Waaw, ba ci fii nga xam ne tey fii la ñu yegg si muy kër sëñ Medoune Seye, nga xam ne gis ngeen teraanga yi nga xam ne waaw moom lañ ñu defal. Waaye may ñëw ci Moustapha Diop mi nga xam ne ci ngeen jógee léegi. Moustapha Diop di kenn ci man, di sama frère, di sama mag, di sama xarit. Ah, Moustapha Diop kilifa la, ndax ku ne xam na ni mi ngi bokk ci beneen anam bi di jàppale njiitum réew mi ci fànn ba mu ko mënee. Waaye loolu yëpp da ko jël teg na le di diisoog man ci ay xalaatam ci loo xam ni secret la. Tey sama yéene moo nekkoon ni ngeen fa taxew woon ma teew fa, waaye xam ngeen ni xat na xataay boo xam ni mënuñoo matale lépp, waaye sama xol sedd na, yëg naa teraanga ji mu fa def. Maa ngi ñaan Serigne Touba yokk ko waaw.
Waaye dafa mel ne liggéey bu nangu booy démarrer rek nga ko gis, ndax tey xañ na yëgugoo ko woon sax. Bi ñu démarré, ñaareelu soxna sëñ Abdou Karim Mbacke, yaayam moo njëkk jënd ci CD yi, ndax dañ koo romb mu taxaw ci balcon bi woo ñuy ñëw, mu ne ñu man maay waay juru ñaareelu sëñ Abdou Karim Mbacke, daal di jënd CD, daal ñuy ñaanal ñu départ.
Ah, soxna Faat Bintou Pouy mooy yaayam.
Day keneen ki nu soxna Faat Bintou la, waaw.
Xoolal loolu rek, xoolal loolu rek. Loolu mooy wane ni ñaan bu nangoo rek daa di tënk borom. Ndax booy xool woy wi, album bi woy nañ ci sëñ Fallou. Kon dama naan sëñ Fallou moom moo ñëwaat rek. Waaw, moo barkeel mbir yi rek. Waaw.
Léegi nag fi ñuy tëjee mooy sëñ Medoune Seye. Ku xam sëñ Medoune Seye xam ne mooy borom tawféex. Mouhamed Niang, album bi daanaka sëñ Medoune Seye jël lépp féetewoo ko, ndax fi nga defee woon séance d'écoute bi, tey bi ñu defee karawaan bi fii lañ ñëw, ñu teeru ñoo ay xéewal yoo xam ne macha allah, ñi nekkoon ci karawaan bi dañoo sonnoon, waaye dañoo mujj naan nañ continuer karawaan bi ci guddi gi.
Waaw, gis nga ndeysaan, moom ni ma yàlla moo xam boole. Sunu borom mooy boole ay xol, mooy boole ab ànd, mooy boole ay nit. Fii mën naa ne sama kër la léegi, sama kër la. Te bu ngeen xoolee ni ñu fi nekkee rek, maanaam nga xam dañ fay nekk à l'aise. Fooy nekk nag nekkee fa à l'aise, xamal ni foofu sa kër la. Te loolu la ñu sëñ Medoune Seye defal fii ci kër gi, yaatal nu fi, ah, boole maag nag njabootam gu tedd gu baax gii, njëkkee ko ci xale bii nga xam ni ñëpp xamee nañ ma ak moom, muy sama doom di sama xarit. Sëñ Medoune Seye moom mooy xolom. Li tax nag mooy ku ne xam na ni doom way jur daa sori ci moom, te yaayam la ko tuddee, moo tax mu fonk xale bi. Xale bi nag man bu ma duggee ci kër gi moom moomu fi dugal. Waaw, ndax moo njëkk a wax papa ji ne ko papa daal Mouhamed Niang mu sëñ Saliou daal bëgg naa ko nga invité ko, nga indi ko ci kër gi. Jour boobu la ma sëñ Medoune Seye woolu ne ma Man de daan naa la dégg rek waaye xaw ma la woon. Sama doom ji ñuy wax Ndey Rama te mu tuddee ko sama yaay moo sàkku ma invité la. Jour bi nga xam ni la ma sëñ Medoune Seye invité, jour boobu la ma sëñ Medoune Seye njëkk a wàññi 2 million teg sama loxo, te xale bii moo ko waral. Boobu la kóllëre gi sosu di dox ba tey, ba gis ngeen bu yàggul dara la jël teraanga yu rëy daal di koy def, te loolu yëpp mi ngi sosoo ci xale bi. Xale yi nekk ay xale yu ndaw yu baax. Kër gi koo ci laal téléphone am moomee ña ngi lay sone nday màgget ba ci seen yaay Yaasin mee nga xam ni moom ba muy bëgg Mohamed Niang, xale yi kenn xamul Mohamed Niang. Téléphone am tey boo ko ubbi woon fekk ko ci. Bernde yi sonn ci la def. Ci suba lañ ma woo, nekk bi muy diggante ñoom ci suba ñu ngi woon seeraas. Kon ñii bëgg nañ ma te Serigne Touba tax, waaye am nañ ci man yéene. Waaye lépp rek dama koy delloo Yaasin seen yaay ji, ndax doom kat am na nu muy mel, am na nu muy bëggee nit, am na nu muy soppee nit, waaye bu ko waajuram bañee rek sopp ba xajam, waaye ñoom xajamaluñ ko. Loolu nag bànneex la ci man, maa ngi koy gërëm moom Yaasin. Elena xale bu yaru moom it, ñoom ñëpp te kenn ku ci ne mënul naa sotti ci cere ji suuf te defuñu ko, ñoom ñëpp a ma maasee bëgg. Waaw, moo tax daal damay cant gi dama leen koy delloo ñoom njaboot gi.
Loolu dafa mel ne man li nga wax ni yëpp bu ma ko déggee dafa mel ne soññaat la ci dongay tarbiya yi, ndax dama gis ne jamono ji ñëpp ngi dawoon jëm ci àdduna. Sëñ Saliou jëloon ay ndaw ci ay jamono yóbbu leen xel koom, ñi ngoot, ñi lagan, ñi ndookaa, mais ñooñu ginnaaw bi biñ ñëwaatee dugg fii dafa mel ne ñooñu luñ laal rek sëñ Saliou da koy barkeel.
Waaw, xam nga Serigne Saliou daa moom àddina, moom alaaxira. Loolu nag waxin la, ndax borom jamono ju ne sunu borom dalay jox àddina jox la alaaxira, mooy dalay jox muccukaayu àddina, dalay jox muccukaayu alaaxira. Lan mooy muccukaayu àddina? Mooy li nu jàppee teraangay àddina, mooy ami xaalis, ami kër, ami oto, yooyu nga xam ni nit ki boo juddoo ci famille ci yooyu lañ lay njëkk a teg ngir fexe noo ko amee. Serigne Saliou nag ku ko xam-xam ni léppam sunu borom la. Buñ la ko joxee lim lay njëkk a bëggloo mooy Yàlla, ndax Serigne Saliou lim lay njëkk a wan mooy Yàlla. Boo ko amee lépp luy xememteefu àddina soo amee suñu borom am ko. Foofu la la Serigne Saliou di yóbbu, mooy tarbiya googu muy def. Tarbiya googu buñ la ko defee ba tarxiya la ba tasfiya la, dañ lay delloo si. Boo ñëwee maanaam xeetu dabe lay doon. Yow lépp lu nit mënoon am tey jii ci exemple bu doon jamono ja nga xam ne ba Serigne Saliou woote di 93, jamono jooju la nga dem, maanaam ña amoon teraanga ca yooyu jamono, yow boo ñibbisee ci 2020 bi Serigne Saliou jox la teraanga, teraanga yi ngay am ña amoon ña ca jamono ja ngay dem amuñu teraanga jooju. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, foofu Serigne Saliou noonu lay dogee jamono, ndax daa moom jamono. Booy xool ca jamono ya muy woote xelkom, taalibeem yi fi nekk yëpp te yor àddina te yor ay milliards, amuñu woon ay milliards. Loolu mooy dëggal sama wax ji. Waaw, noonu la demee.
Waaw. Mais nag liñ naan ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Tey ci staff bi ma gis ci koo xamante ni bi foog nga tudd turam, muy Soxna Jaara borom King Production, doon artiste bu mag fii ci Sénégal, ñu xam ko. Mais tey man su ma demee bay toog ak Mouhamed Niang, Yàlla ak moom a tax. Mais Soxna Jaara dëpp ci suba fajar dafa bàyyi léppam nekk ci staff Mouhamed Niang, ma gis tey lu ne mu def ko ci.
Kii duma ko gërëm, kii moom maa ngi moom dañoo bokk, kii sama mag la, ndax dañoo bokk ay maam, bokk askanu ngéwél. Badara Mbay Kaba mi nga xam ni kuy ndaanaan ci réew mi xam nga ko ci way, xam nga ko ci cosaanam, ci defam lu baax ci réew mi, ci woyu rafet bi moo am. Foofu la soqi ko, ma soqi ko foofu, ñu daje fa bokki maam. Kii Serigne Touba moo ma boole moom. Kii bis bi ma njëkkee gis nga xam ne sunu borom dajale na sunu bët yi, jour boobu la ay rongoñam njëkk wadd sa man ci man. Duma ko fàtte mukk. Ñu ngi daje Pikine, benn resto, ñu invité woon ma fa, mu ñëw fa doon filmer, ñu daje fa, mu ne ma déedéet, xanaa lii keñ du lii mënul nekk. Keroog la ñu suñu borom boole, keroog la ñu jàppante, te loolu mi ngi bëgg a yàgg, te musul yokki, musul daw, musul dellu ginnaaw, musul daay. Jaara ku ko xam-xam ni Mohamed Niang la xam, Mohamed Niang la bëgg, Mohamed Niang lay safoo, Mohamed Niang lay tiitaroo. Muy nit koo xam ne nag moom fu ko dëgg fekk ba ko fa, te loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama da ngay sincère, di wax dëgg, Muy metti ngay wax dëgg, muy neex ngay wax dëgg, te Jaara noonu la mel. Di jàmbaar, di liggéeykat, jigéen ju mën góor la. Barke Serigne Saliou, dañ koy ñaanal ku yàgg ci teen baak dala fay fekk. Boobaak léegi mi ngi ci, na nga rafet njort ba ngay am yéene di bëgg sit boobu demeewul nii de, te Yàlla dogal na tey ba nga dem ba am ko ba moomal ko sa bopp. Na nga séentu télé, na nga ko séentu de, na nga séentu ay rajo, ndax yaa ngi ci yoon woowu, yoon wi la koy may yaa ngi ci. Barke Serigne Touba, te man xam naa ni di nga fa yegg, ndax borom fit nga te jàmbaar nga, jigéen ju man góor la. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou sunu borom yeggali fa ñun ñëpp, ñu yegg fa sunu yéene, Yàlla matal ko. Jërëjëf.
Macha Allah, Mouhamed Niang, Banlieue Production bi nga xamante ni ñun suba ba léegi tamit ñi ngi ànd ak yow, ñoom tamit ñi ngi lay sant di la gërëm ci oyof gi.
Waaw, di sant ñëpp ñi nga xam ni des fois da ngay toog ci plateau bëgg a gërëm, mais xel mi dafay fattu, doo mën a dajale ñëpp. Mais maa ngi gërëm ñëpp, ah, waa Touba yi ñi nga xam ni jàppale nañ ma ci, ku mel ni Fallou Touba Brésil, ah, Mortala Sandaga, Mortala Sandaga mi nga xam ni dafa yëkkati xaalis bu bari na ma moomee ñang album bii nga bëgg a génne ngir woy ci Serigne Saliou, am jëlal lii nga def ko ci album bi. Mortala Sandaga bis ni ki tey la voyage yi maga Italie, mais amoon moom mii waroon nañoo tey waroon nañoo ñëw place am Sandaga, mais lundi incha Allah dañuy programme dem fa. Mortala Sandaga aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm, di gërëm sama partenaires yi nga xam ne ñëpp ñoom laa àndal ci album bi. Awa Cheikh Thiam, bàyyuma kenn, su ma limee damay juum, waaye mention spéciale Moustapha Diop, ndax Moustapha Diop dafa sonn ci album bi, def ci alalam, te mi ngi nii tey bi ngeen demee jëndaat na ci CD yi. Waaw, sama xol daal sedd na. Ah, di gërëm aussi sama doomu baay bi Souleymane Ñaa, nga xam gis nga boobaak léegi moo jiite caravane bi, ñu ne ci biir otoom, ah, oto bi topp ci ginnaawam, mu ànd ak njabootam ci biir oto bi, ñu nekk ci caravane bi. Maa ngi koy remercier ku baax, sama doomu baay Souleymane, nit ku baax. Waaw, moom it jàpp na ci album bi vraiment. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, Amina Ñaa, gis nga ko, taalibi sëñ Mbay si Abdou bi. Waaw, gis ngeen ni teraanga yi mu def. Waaw, moom daal moom bég nañu, sunu xol sedd na.
Macha Allah, moom it daal Banlieue Production tamit def na ak yow link tey, bis na ko tey loo soxlaa tey foo jëmati rek ñu ngi ci.
Waaw, ñoo am mbégte tamit ci ànd ak Banlieue Production, di leen sant tey ñaan aussi yéen tamit seen site bi romb romb site yëpp, fi ngeen bëgg mu yegg fa, ngeen am ci lu kawe seen jort, parce que waxuma la sax professionnel bi ngeen di def, mais da ngeen yaru. Ah, dama seetlu yar bi surtout, te yar lu nit mën a am ci àddina, yar rek koy may. Wallaahi, yar rek moo koy may, te yar googu seen naa ko ci yéen. Waaw, Yàlla na leen sunu borom sàmm, barkeel liggéey bi ci barkeb Serigne Saliou. Sunu xol sedd na vraiment ci ànd bi, te it ñun it duñ leen bàyyi ci dara, ñu ne génn ba Bercy incha Allah.
Yaa ngeen jëf yéen ñu doon seetaan fii ci Banlieue Production ak King Production bu Soxna Jaara, comme ni ko Mouhamed Niang waxee rek, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Jërëjëfe Soxna Jaara.
Waaw, waaye nag may jégalu ndax sama xale yi nga xam ni ñoo àndoon ak man tey ci caravane bi, génération Serigne Saliou bi, Fatima, ah, Mami, su ma limee damay juum, ndax am na ci ñoo xam ne sax ndeysaan sopp Mouhamed Niang moo tax ñu ñëw ci caravane bi. Waaye dafa am nag ku ci dolliku koo xam ni moom mbégteem bànneex la doon ci man, muy Fat Bintu Ndiaye mii nga xam ni taalibe sëñ Babacar la, bëgg Serigne Saliou moo tax. Sénégal gépp ko xam, xam talaawam, nit ñi miin ko ci internet bi. Mu fay def liggéey bu am solo. Sénégal ñëpp bëgg ko nag, Sénégal ñëpp sopp ko, mu nekk nit bu sopplu kilifa yeeg mag ñi ndaw ñi ñëpp bëgg ko. Mu bàyyi liggéeyam yëpp ci suba ak léegi. Lii mu def nii tey dama ko ci waroon fay xaalis, ne ko Fatou Bintou dama lay fay, ñu waxtaan ci cachet, ma jox ko mu ñëw defal ma ko, mu bàyyi lépp ñëw def ma ko. Moustapha, tonton Moustapha, gis ngeen ko ci suba, moom it mu bàyyi yitteem yëpp ñëw. Ndeysaan, ni taw bi demee woon ak yooyu moo waral sax, waaye xam nañ yéeneem ci sunu jëmm yi, mais bëgg nañu, sunu xol sedd na vraiment. Maa ngi gërëm sama staff, baw ma kenn, rawatina Galo mi nga xam ne tey moom li ma koy yëpp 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 tey moom dama koy jéggal, dama koy gërëm, ndax sonn na, boo ko xoolee xam ne sonn na vraiment. Di gërëm aussi caat mi nga xam ne moo ñu joxoon sonorisation bi, ak Baye Fall bi nga xam ne moo doon dawal oto bi. Moom daal tubaarkàlla, waaw.
Jëf yéen ñu doon seetaan fii, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ne bu leen fàttee abonné tey bés kolos boobu noonu.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.